Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala bind na ko, saraa ci téereem bii di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale axadis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne ci Jawaami al Kalim la bokk, muy ay kàddu yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, waaye xadis boo ci jël rek mu làmboo ay règle yu màgg ci diine, làmboo ci xam-xam lu yaatu, boroom xam-xam yi yàgg xër ci di ko dajale. Mu dajale woon ci téere boo xam ne 100 xadis la yu manqué benn, wëlbatiku saraa ko ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci xadiisu 29, muy alxadiisu taasiu wal ishruun, 29e xadis. Wax fii an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xaqu lmuslimi ala almuslimi sitt. Qila: ma hunna ya rasul Allah? Qaala: ida laqiitahu fasallim alayhi, wa ida dacaaka fa ajibhu, wa ida stansaxaka fansax lahu, wa ida catasa fa xamida Allaha fa shammithu, wa ida marida fa cudhu, wa ida maata fatbachu. Rawahu Muslim. Xadis bi di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni aq bi jullit bi am ci mbokkum jullitam juróom benn la. Maanaam juróom benn mbir yi di ñëw dafa bokk ci aq bu jullit bu nekk am ci mbokkam, mbokkum jullitam. Loolu nag tekkiwul ne aq yi juróom benn kese la. Aq yi jullit bi am ci mbokkam ëpp na loola, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaam bi daf see seppi juróom benn yi ndax solo gi ñu am solo. Ni ko al-allaamatu Ubayd al-Jaabiri rahimahullahu taala waxee ci al-Imdaad, Imdaad ulil absaar, ci taaliqaat yi mu def ci téere bi di Bahja. Mu ne juróom benn yooyu bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dañ koo laaj: waaw, aq yooyu ñooy yan? Mu ne boo dajeeg moom nga nuyu ko, ida laqitahu fa sallim alayhi. Lii du nuyoo, kon aq la bu sa mbokkum jullit am ci yow ci bu ngeen daje. Dañ si ñëw ci ak faram-fàcc. Ñaareel ba mu ne bu la woowee nga wuyu ko, loolu ci àq la bu mu am ci yow. Ñetteel ba, bu sàkkoo ci yow laay biir nga laay biir ko. Ñeenteel ba, bu tissoolee daal di sant Yàlla nga ñaanal ko, maanaam nga wax ko yarhamuka Allah, loolu mooy fa shammithu, dinañ ci ñëw. Juróomeel ba, bu feebaree nga seeti ko, ak bu mu am ci yow la. Boo yëgee ak feebaram, boo yëgee ak tawatam, nga dem seeti ko. Juróom benneel ba, bu faatoo, bu génnee àddina, nga topp ko ba ñu denc ko, nga topp ko ba ñu denc ko, nga topp ab robam, ab néewam. Juróom benn yi nañ ci ñëw ci ak faram-fàcce. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, muy xadis bu wér. Moom al-allaamatu Sa'di rahimahullah mu ne hadihi al-xuquuq sitta man qaama biha fi xaqi al-muslimiin Kaana qiyaamuhu bi gayriha awla. Liñ junjoon sànq ne àq yi ëpp na lii, waaye nee na juróom benn àq yi képp ku ko taxawee ci jullit ñi, nga taxawee yeneen àq yi, maanaam moo gën a yey, maanaam yii mooy àq yi gën a màgg yoo xam ne boo ko taxawee kon yeneen yi taxul ñuy wax. Mu ne wa xasala lahu adaau hadihi alwajibat walxuquq allati fiha alxayru alkathir wal ajru alazim min Allah. Te boo ko taxawee, saa soo ko taxawee, wareef yi ak àq yi da nga si jëlee ci ak yiw lu bare bare bare, da nga sa jëlee lii di pay borom bi tabaraka wa taala lu màgg, lu màgg a màgg ci ay pay nga si jëlee. Kon nga gisee ci ne àq yi joxe gi nga koy joxe yow sa jëmmi bopp danga si jëriñ, ba tax na saa soo koy def nanga si ànd ak yéene bu sell, ndax Yàlla subhanahu wa taala dala si fay. Defoo ko ngir ne moom sa mbokk la rek, wala danga koo def nii ngir ñu ne ah nangama tax, wala diw day comme niñ ko gisee tey, diw am na nangam tema faa dem balaa ñu naan gisuñu ma. Ah yow danga faa dem ngir ñu ne yow gis nañ la fa, wala buñ la fa gisul dañ lay kii. Déedéet, bu boobaa yéene ba sell, yow dem fa rek te Yàlla subhanahu wa taala rek tax, dem fa ngir ne àq la bu mu am ci yow te Yàlla subhanahu wa taala dala ci fay. Mu ne mu jiital ci al ula ida laqitahu fa sallim alayh fa inna salaama sababun lil mahabba allati tujibu al iman alladi yujibu duxul al janna. Mu jiital ci ne boo dajeek moom nanga ko nuyu, sa mbokkum jullit boo dajeek moom nanga ko nuyu, ndax nee na nuyoo boobu nga koy nuyu dafay waral mbëggeel ci diggante jullit ñi. Nuyoo dafay waral mbëggeel ci diggante jullit ñi, te mbëggeel googa nee na mooy waral ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla googu mooy waral dugg ko aljana, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci xadiis, dina ko indi. Mu ne kama qaala sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsi biyadihi laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu. Fii mu indee ko ci laa tadxulu aljannata xatta tu'minu, waaye comme xadiis bi xadiisu Muslim la, al imam Muslim mi ngi ko nettalee ci laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu, du ngeen dugg aljana mukk. Gannaaw ba mu jiitalee waat moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, muy borom bi tabaraka wa taala, du ngeen dugg aljana fekk gëmu leen. Wala tu'minu xatta taxaabu, te mënoo leen a gëm mukk, maanaam seen ngëm du mat mukk fekk bëggante woo leen, yéen jullit ñi. Mu ne afala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum, waaw xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen bëggante. Mu mel ni dañ ne ko hankañ. Mu ne afshu salaama baynakum, baril leen, wesaare leen lii di nuyoo seen diggante, maanaam dee leen baril lu ngeen di nuyonte. Loolu mooy ifshaau salaam, ñuy baril lu ñuy nuyonte sunu diggante, di ñaanalante ñaan gu màgg gi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sa moroom ne la wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kenn ku nekk di ñaanal mbokkam lii di muccuk borom bi tabaraka wa taala ak jàmmam, waaye lii di yërmandeem ak barkeem nekk ci yow, moom it mu delloo la ko. Moo tax nee na wassalaamu min maxaasini lislaam, lii du nuyoo dafa bokk ci taarug lislaam, dafa bokk ci li taaral diine lislaam, doo ko fekk ci yeneen diine, waaye ñi ngi ko jagleel jullit ñi, ba jullit ñi fu ñu daje di nuyonte. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem sax ba jàngale ne boo ànd ak sa mbokkum jullit ngeen di dox sax, am lu tàqale seen diggante, am lu leen séparé, na ngeen nuyoontewaat, moo xam garab la wala xeer la wala leneen. Kon baril googu ñu koy baril, mu ne taarub lislaam la, ndax nee na fa inna kulla waxidin min almutalaqiyayni yadcu lil axar bilsalaama min alshurur wa bilrahma walbaraka aljaaliba li kulli xayr. Ndax nee na kenn ku nekk ci ñaar ñi daje dafay ñaanal moroomam lii di ak mucc ci mboolem luy aw ay, waaye di ñaanalante lii di yërmande ak barke gi nga xam ne nee na moo lay yóbbu ci mboolem luy ak yiw. Wa yatba'u dhalika min albashashati wa alfaaz altaxiyati almunasibati ma yujibu altaaluf walmahabba. Ak la nee na lay tegu ci nuyób lislaam bi, ci kenn ku nekk di ubbil sa moroom kanamam ak jàmm sant li ñuy tuddee jàmm sant yi nit ñi xam, taxiya almunasiba. Loola la muy waral ci mbëggeel ak jullit ñi jegante seen diggante. Wa yuzilu alwexsha wa taqaatu, di jële di dindi ci diggante jullit ñi lii mooy lii di dogoo ak sorante ak ñàkk a miinante, ak ñàkk a miinante. Nuyoo lii yëpp nuyoo da koy def. Waaye nga jëlee ci waxam ji ne kon nit ki la muy jiital mooy nuyoob lislaam ba noppi soog see teg lii de kàddu yi jàmm sante. Ndax ñenn ñi yenn saay mën nañoo jàmm sante sax fekk duñ def nuyoob lislaam, waaye lu war a jiitu mooy nuyoob lislaam ba noppi jàmm sante yi soog see tegu. Moo ko romb, ah waa sa waay neen def, waaye yéen ngi ci jàmm, jàmm sante ngeen, waaye nuyoonte woo leen. Comme jullit la ngay jullit, ñaari jullit buñ dajee li ñu war a njëkk a def mooy nuyante, muy nuyub lislaam bi, luñ ci teg ñu doog ko saa teg. Mu ne fa salaamu xaqun lil Muslim, ndax lii di nuyoo nee na àq la, àq sa mbokkum jullit la. Wa ala almuslimi alayhi wa ala almusallami alayhi raddu taxiya bimithliha aw axsana minha. Kañu nuyu nag, ki nga xam ne moom lañu nuyu, kooku moom dafa war ci moom mu delloo ab nuyu ci delloo yin wa gën, bu ko mënul sax mu delloo lañ ko jox. Maanaam nga delloo li gën, maanaam nga nuyoo sa mbokk lu gën sax nam la nuyoo yow, waaye boo ko mënul nga delloo ko lam la ñaanal. Par exemple bu la nee assalaamu aleykum, nga ne ko waaleykum assalaam wa rahmatullah, fay nga ko li gën ndax dollil nga ko. Bu la nee assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne ko waaleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu, def nga li gën. Boo deful loolam nee na lam la nuyoo nanga ko delloo, ndax loolu la Yàlla subhanahu wa taala digle: yaa xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Bu ñu leen nuyoo na ngeen delloo nuyoo ba gën, wala bu ngeen ko deful minimum nga delloo ko lam na ñaanal. Bu la nee assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum assalaam. Bu la nee assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullah. Ak noona mu ne wa xayru nnaasi man badaahum bissalaam, te ki gën ci nit ñi mooy kay tàmbali, moom kay njëkk a nuyu. Ndax wax nañ ne léegi àq la boo xam ne kenn ku nekk amel na ko sa moroom. Waaye ndax dangay xaar moom mu nuyu la nga soog koo kii, wala bu la nuyuwul doo ko nuyu ak yi? Déedéet, bal kii njëkk a nuyoo moom moo gën, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, kii njëkk a nuyu moroomam moom moo gën ci nit ñi. Kon lii àq la boo xam ne jullit ñi war nañ koo respecté, même buñ nekkee ci jamono joo xam ne comme nañ ko junjee woon, la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dinañ dem ci jamono day mujj Nit ñi dootuñu nuyante lu dul teg ko ci kaw xameel. Maanaam boo xamee nit ki nga koy nuyu, boo ko xamul doo ko nuyu. Ba yenn saa sax nga nuyu nit, ma waa diw fan la ma xamee ba di ma nuyu, te muy jullit ngay julli. Waaye loolu jamono la joo xam ne nee na dinañ ci yeggi ba nit ñi dootuñu nuyu lu dul teg ko ci kaw xameel. Xam naa ko daal dinaa ko nuyu, xaw ma ko duma ko nuyu, lu tax ma koy nuyu? Wala mu nuyu la yow ngay laaj sa bopp, man ki daf ma xam. Ci ñaareelu àq bi mu ne ida daaka fa ajibhu, bu la woowee nanga ko wuyu. Sa mbokkum jullit bu la woowee nanga ko wuyu. Mu ne ay daaka li daawati taamin aw sharaab fajbur xaatira axiik alladi adla ilayk wa akramak biddaawa wa ajibhu li dalik illa an yakuna laka udur. Nee na bu la woowee nanga ko wuyu, moo xam woote invité la nii rek la, invité la ci lekk wala invité la ci ngeen naan toog nii naan dara, nee na wuyu ko, daldi koy defal loola mu bëgg. Bu ko defee nee na woo invité ko, mu ne invité ak teraanga la, ak teraanga la gum la jagleel, bu ko delloo. Loolu nga dem nag ba am ngànt, nga am ngànt loo xam ne moo la tere wuyu, bu ba moom danga am ngànt. Waaye fekk amoo ngànt rek àq la bu mu am ci yow, danga war a wuyu ji. Rawatina nag bu dee wooteeb céet, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi jagleelee ne wooteeb céet wareef la nga wuyu, mu woola ci ak céetam, wareef la nga wuyu, lu dul tamit nga am ngànt. Boo amee ngànt, mu am ngàntu tawat la, nga feebar wala nga sori sori waay boo xam ne doo mën a ñëw, loolu moom ngànt la. Waaye fekk amoo ngànt dafa war ci yow nga wuyu ji. Kon sa mbokkum jullit bu la wooyee nee na nga wuyu ji. Athalitha, ñetteel bi, qawluhu wa ida stansaxaka fansax la. Sa mbokkum jullit bu sàkkoo ci yow nasixa, bu sàkkoo ci yow ak laaye biir, conseil, nang ko nasixa, nang ko laaye biir. Ay ida stashaaraka fi amalin min al a'mal, bu fekkee dafa diisoog yow di la laaj sa xalaat ak di laaj sa conseil ci benn jëf, ci benn mbir, ci mbir yi loo xam ne da ko bëgg a def par exemple, nee na hal ya'maluhu am la, ndax da koy def wala déet, fansax lahu bima tuhibbuhu li nafsik, nang ko conseiller, nang ko laaye biir, nga teg fa sa bopp yow, bu doon yow la, bu doon yow la nooy def li nga bëggal sa bopp yow, conseiller ko noonu. Jàppal ne yow yaa war a def loola, bu doon yow la, ndax loola di nga ko def wala doo ko def, noonu nga koy conseiller. Mu ne fa in kaana al amalu nafi'an min kulli wajh fa xuthahu ala fi'li. Boo gisee ne jëf la joo xam ne lépp njëriñ la, gisoo su benn lor, bu doon yow la da nga koy def te doo si sikk sàkk, nee na nanga ko si ñaax, nanga ko si ñaax, nanga ko sawarloo ngir ndax loolu njëriñu kese la. Yow xam nga ne am nga certitude ne loolu njëriñu kese la, yow xam nga ko. Wa in kaana mudirran fa xaddirhu minhu, boo si xamee ak lor wattuloo ko, moytuloo ko, da ko ah man day loola bu doon man dina def ndànk ndax nangam ak nangam mi ngi si, nga teg fa sa bopp. Mu ne wa in ixtawa ala nafcin wa dararin fashrah lahu dalik wa waazin bayna almasalixi walmafasid. Bu fekkee ne nag nee na mbir la moo xam ne am na genn wàll goo xam ne ay njëriñ la, am na geneen wàll goo xam ne ay lor, maanaam ay lor a ngi ci waaye ay njëriñ a ngi ci. Nee na bu boobaa yow taajal ko mbir mi yëpp, leeral ko ne ah lii day man ci sama li ma ci jot a xam lii ak lii ak lii mi ngi ci njëriñ, waaye it lii ak lii ak lii mi ngi ci ak lor.
Waaye bu doon man de nangam ak nangam ak nangam, xaw ma nag yow lan nga ci xalaat. Nga def ko comme bu doon yow lan nga ciy tànn, comme xam nga ne lii yëpp a ngi ci, nga leeralal ko lool, nga defal ko li ñu tuddee muwaazana, muy comparaison diggante njëriñ yaag lor yi. Wa kadhalika ida shaawaraka ala muamalati ahadin min annas, mu ne kadhalika bu ñëwee di diisoog yow ci ab jëflante boo xam ne da koo bëgg a jëflante kenn ci nit ñi, kooku la bëgg a jëflante te yow xam nga kooku, mu lay laaj ci kooka ak jëflante bii muy bëgg a jëflante ak moom, aw tazwijihi, wala kooka da koo bëgg a may doomam, da koo bëgg a may soxna, te yow xam nga waaj, aw it tazawuju min, wala dafa bëgg a takk mbokk kooka doomam, foofu la bëgg a takkee ji soxna, te xam nga ñooña bu baax, xam nga leen. Mu ne bu boobaa fabdul lahu mahda nasihati, bu boobaa nang ko laay biir, nang ko conseiller conseil gu set wicc. Loolu tax ñu tuddee ko laay biir, wala tuddee ko laa biir, maanaam sa biir bii nga laabal ko ba yow sa xol bi laab set wicc ci li nga koy wax, doo ko tricher comme ni mu koy indee insha allahu taala, doo ko nax, na nga ko wax li si nekk. Mu ne wa'mal lahu min ar-ra'yi ma ta'maluhu li nafsik, na nga ko jox ci ay idée ak li nga gis yow, bu fekkoon yow la, bu fekkoon sa bopp la, nooy def. Wa iyyaka an taghushahu fi shay'in min dhalik, bu ko tricher, bul ko nax, bul ko nëbb. Fa man ghasha almuslimina fa laysa minhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man ghasha fa laysa minna, képp ki nga xam ne ni daf ñoo nax ñun jullit bokkoo ci ñun. Te boobaa nee na wa qad taraka waajiba nasiha, aq bii nii ak wereef wii nii bàyyi na ko. Bis boo xamee ni sa mbokkum jullit sàkku na ci yow ak laabiir, nga am loo ko nëbb wala loo ko waxut, bu boobaa taxawee woo àq bi, wareef wi defoo ko. Defoo ko. Mu ne wa hadihi nasiha waajibatun mutlaqan, walakinaha tataakkadu ida stansaxaka wa talaba minka arra'y annaafi. Nee na jëmmi jullit ñi di laayante biir, jullit ñi di laayante biir, loolu wareef la sax wu ñu boyal ci ñépp. Waaye nag kañ lay gën a nekk wareef, kañ lay war? Bu ñëwee ba ci yow nag, bu ñëwee ba ci yow sàkk ko ci yow. Ndax romboon nañ xadiisu addiina nasiha, diine lépp laayante biir la, maanaam jullit ñi seen biir. Ndax ba mu ko détaillé foofu wax na fa gannaaw mu waxee lillahi wa li kitaabihi wa li rasuli wa li aimmatil muslimin wa ammatihim, laa biir gi war a dox sa diggante mboolem jullit ñi. Loola par exemple mooy bu ma yëgoon wala ma gis sama mbokk nara dugg ci dara wala nara def dara te ma xam xel ah li muy bëgg a dugg day wala li muy nangam ak nangam a ngi si, doonte ne laajuma, doonte ne laajuma, àq la ma dem laay biir. Loolu du ñenn ñi tey niñ ko jàppee ne loolu dugg si lu yoon nekkul la, wala maanaam ñu koy waxee sax sob la wala déedéet, soboo de, loolu àq la, danga ko jàppee sa bopp. Waaye nag nit ñi léegi ñoom ñoo soppeeku ba nga xam ne mën nañ jàppee ne loolu dugg si lu yoon nekkul la, wala dangaa sob, wala nga may lijjanti yow, wala danga maa teg bët yow ndekete. Déedéet, du yooyu yëpp, waaye laabiir nit ki nag bu amee laabiir googa, xëy na yenn saa yi nit ñi ki amul loola wala ki melul noona mën na am nu mu jëflanteeg moom, fekk moom ak laabiiram rek moo ko sonal. Kon Nee na laayante biir googu dafa war d'une manière générale, waaye nag rawatina bu fekkee ne moom dafa ñëw ba ci yow nag. Bu ñëwee ba ci yow, bu boobaa moom day gën a war. Loolu la jubli si walakinaha tataakkadu ida stansaxaka wa talaba minka ar-ra'ya an-naafi' wa lihada qayyadahu fi hadihi al-xaala allati tataakkad, wa qad taqaddama sharxu al-xadiis ad-diin an-nasiixa bima yughni an i'aadati al-kalaam, mooy li ñu waxoon léegi ci xadiis ad-diin an-nasiixa. Ci ñeenteel bi mu ne wa ida atasa fa xamida Allah fa shammithu, bokk na ci ay àqam moom sa mbokkum jullit, saa su tissoolee ba wax alhamdulillah, nga wax ko yarhamuka Allah. Wa dalika anna al-utaasa nicmatun min Allah, ndax nee na lii di tissooli ci xéwal yi la bokk, xéwal Yàlla la subhanahu wa taala. Tissooli xéwal la, ndax lan? Li xuruji hadihi riix almuxtaqina fi ajzaai badani al-insaan, yassara allahu laha manfadan taxruju minhu fa yastarixu al-aatis. Ndax nee na loolu ngay génn noonu, loolu ngay génne noonu dafa waroon a génn nekk sa biir aw yaram, Yàlla subhanahu wa taala yombal ko aw yoon wu mu génne, nga génn ko, nga daldi woyof, ba nga ko génnee nga daldi woyof. Kon xéewal gu la Yàlla subhanahu wa taala defal, bu desoon sa biir yaram loolu war a génn, te war a génn, bu desoon sa biir yaram ak loolu lay jural, boo ko génnee loolu yeeyoo na nga sant borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax kon kii tissool di wax alhamdulillah. Ñu bari ñi ngi tissooli di wax alhamdulillah, xamuñu lan moo tax ñu wax alhamdulillah, ñu wax alhamdulillah rek, alhamdulillah ala kulli xaal, ci maanaam alhamdulillah ci lépp, sant Yàlla moom dafa war ci lépp. Waaye li nga def nii, ndax yaa ngi yëg sa dëgg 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 li la Yàlla subhanahu wa taala defal ba ngay tissooli. Daa am xéewal yoo xam ne yeesaay nit ki bu demee bu demul ba ñàkk ko du yëg njëriñam. Niñ ko waxee ci xéewalu tissooli noonu, ñu waxee ci yeneen mboolem lu doomu aadama bi di génn ci aw yaramam. Xëy na bis bu nekk yaa ngi koy def ba sax bàyyi woo ci xel ne loolu xéewal la, ndekete lu rëy rëy, lu màgg a màgg. Te am na koo xam ne tey xëy na sax Yàlla jox na ko àddina ay alal, alal ju baree baree bari, te loolu pour mu génn ko dafay am problème bu rëy rëy. Bu demul clinique wala mu dem hôpital ñu génneel ko, wala ñu montel ko loo xam ne fu mu jëm mi nga ànd ak loola, wal iyaazu billah. Kooku yëg ne xéewal googu Yàlla subhanahu wa taala jox la. Kon nee na lii di tissooli ak xéewal la. Fa shuri'a lahu an yaxmada Allah ala hadihi an-ni'ma, wa shuri'a li axihi an yaqula lahu yarhamuka Allah. Moom kon dañoo yoonal ci moom mu wax alhamdulillah, waaye mbokkam mi ko dégg mu wax alhamdulillah, ñu sant ko moom it na ko wax yarhamuka Allah, yal na la Yàlla yërëm. Wa amarahu an yujiba, moom it ñu digal ko bu ko mbokkam mi waxee yarhamuka Allah, mu tontu ko, mu ñaanal ko moom it bi qawlihi yahdikum Allah wa yuslixu baalakum, yahdikum Allah wa yuslixu baalakum, loolu la koy tontu. Nga jële ci xadis bi ci ba mu waxee wa ida atasa fa xamida Allah fa shammithu, bu tissoolee ba wax alhamdulillah na nga ko wax yarhamuka Allah, ne bu waxul alhamdulillah doo ko wax yarhamuka Allah, comme yeneen i ahadis yi niñ ko leerale mu leer nañ. Bal si jotaayam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na ko def, benn waay tissooli mu ñaanal ko yarhamuka Allah, am keneen ku tissooli ñaanal ko. Ñu laaj ko, mu ne ndax kii dafa wax alhamdulillah, kee waxul alhamdulillah. Ki wax alhamdulillah moom moo yeeyoo ñu ne ko yarhamuka Allah, ki waxul alhamdulillah yeeyoo ko, waruñu ko koo ñaanal. Ba tax kon moom mi tissooli na bàyyi xel loola, bu tissoolee na wa alhamdulillah ba ña fa nekk dégg ko. Ñenn ñi tam dañ koy wax mais kenn du ko dégg, Te buñ ko déggul duñ la mën a ñaan. Mu ne fa man lam yaxmadillah lam yastaxiq at-tashmit. Kon ki santul Yàlla, ki waxul alhamdulillah, yeewul ñu wax ko yarhamuka allah. Wala yalumanna illa nafsa, te bu boobaa buñ ko ñaanalul lii di yërmandeeg Yàlla subhanahu wa taala, bu mu yedd ku dul boppam, bu yedd na yedd boppam, ndax moom moo waxul alhamdulillah. Fa huwa alladi fawwata ala nafsihi nicmatayn, kookaay ki nga xam ne moom moo fexe ba ñàkk ñaari xéewal yi, nicmatul hamd, di cant gi mu waroon a sant Yàlla subhanahu wa taala, wa nicmatu duaai axiihi la, ak xéewaluk ñaanal gu ko ay mbokk ki jullitam di ñaanal, almurattabi ala alhamd, te loolu ñu ngi ko aj ci moom mu sant. Te say mbokki jullit di la ñaanal, xamoo kan si ñoom la Yàlla subhanahu wa taala di nangu ak ñaanam. Loolu lu am solo la. Ci juróomeel bi ci ak tënk mu ne wa ida marida fa udhu, sa mbokkum jullit bu feebaree nanga ko seeti. Mu ne iyaadatu lmarid min xuquqi lmuslim, seeti ku tawat, ku feebar, loolu ci àqi jullit bi la bokk. Ab jullit bu feebaree aw yaramam sutante, am na ci jullit ñi àq ñu seeti ko. Mu ne wa xusuusan man lahu xaqun alayka mutaakkid, rawatina nag kooka bu amee ci yow beneen àq sax buy gën a dëgëral lool, kal qaribi wa saaxibi wa naxwihima. La koy gën a dëgëral mooy mu nekk sa jege ñaale wala sa àndandoo, sa xarit. Kon bu doon sax jullit la rek te bokkoo leen dara wala sax xamoo ko, ah, danga ko war a seeti. Ah, nit bu xëyoon tey ni rek ne man de tey bëgg naa seeti ko feebar, waaye yëguma kenn daal koo xam ne xam naa ko ku tawat, waaye xaar rek ma dem si hôpitaux yi, xëñ na du ñàkk ma fekk fa ko fa tëdd ci lal yi, ma seeti ko. Bu duggee foofu di ziyaare wala mu dem di seeti, mën na faa dugg ci nit seet ko, waaye kooku dina jaaxle, waaye yow ku la yebal fii, lu la yëkkati, ah, mbaa jàmm la? Ndax maanaam mooy li ma waxoon sànq, jullit ñi demoon te alhamdulillah, subhanallah, am na ñoo xam ne tey Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu, bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fajar fajar la wax saxaaba yi: kan ci yéen tey moo xëy ak koor? Mu ne moom dafa xëy koor, dafa woor bis boobu. Kan ci yéen moo seeti ku feebar tey? Mu ne moom seeti na ku feebar. Kan ci yéen moo topp am néew tey ba ñu denc ko, robi ko? Mu ne moom. Fàtte naa ñeenteel bi, luy ñeenteel bi sax. Kan ci yéen moo saraxe tey? Mu ne moom. Mu ne majtamaana fi mri'in illa daxala aljanna. Ñeent yi day du daje ci nit ci benn bis lul ne kook ci waa aljanna la bokk. Képp ki nga xam ne ni ci xëy na bis rek, ci bis boobu mu saraxe si, xëy bis boobu daal di woor, seeti si ku feebar, topp am néew daal di koy bañ robi ko, bis boobu moom si waa aljanna nga bokk. Fële yenn saa yi daan gis nit ñoo xam ne dañuy xër si lool, ndax fële moom pour dajale ko fa yomb na, waaye fii moom mën nga dajale ñetti yenn saa ñeenteel bi tël, maanaam nga dégg ko fu sori. Maanaam nit ki xëy rek daal di woor, julli fajar, ndax foofu daanaka juróomi waxtu yi fu ñu jullee waxtu rek jullee ay néew, nga sëlmal fajar rek ànd ak waa Baqiya dem Baqiya, génnaat, génn fa dugg fa benn hôpital bu jege, seetu fa ay malade, génn fa bu la Yàlla subhanahu wa taala wala loo saraxe nga saraxe ko. Yenn saay loolu nit ki mën na ko yomb, waaye dafay wax fii nee na ci umumul muslimin lu war la, waaye rawatina bu fekkee sa jege ñaale la, sa mbokk la, nga yëg ak tawatam, bu baa moom dafay gën a war nga dem seeti ko. Wa hiya min afdali al a'mal.
Dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën ci jaamu Yàlla yi, min afdali al a'maali saaliha. Mu ne wa man aada axaahu almuslim lam yazal yaxuudu fi rrahma fa ida jalasa indahu gamarathu rrahma. Te képp nga xam ne seeti na mbokkum jullitam, na xam ne mi ngi xuus ci yërmandeg Yàlla subhanahu wa taala. Bu demee ba toog fa moom, lii di ak yërmande moo koy muur, mi ngi ci ak yërmande. Wa man aadahu awwala annahaar sallat alayhi almalaika xatta yumsi. Bu dee si suba gi nga dem seeti ko moom mi feebar, xamal ne malaaka yi dañ lay ñaanal ba keroog ngay gont. Bu fekkee ci ngoon gi nga ko def, malaaka yi dañ lay ñaanal ba keroog ngay xëy. Gannaaw gi ci ak tënk, al alaamatu Saadi wax fii ay teggin yu am solo ci kiy seeti ki feebar, mu sàmmoonte ak teggin yooyu ci bam ne wa yanbagi lil aaidi an yad'uwa lahu bishifa. Yow mi seeti ki tawat, boo demee yel na nga ñaanal ko lii di ak wér gi yaram, ñaanal ko ak wér. Wa yunaffisa la, waaye it nga dem fa ngir woyafalal ko loolu mu nekkee. Dee koy wax loo xam ne da koy woyafal, waaye bu fa dem di ko tiital, da koy woyafal wala nga koy gêne, déedéet. Yunaffis la wa yashrah xaatirahu bil bishara bil aafiya, ak di ko bégal, di fexel daal mu bég ci ak tawat, même boo xamee ne comme ñenn saa yi nit ki mën naa tawat tawat goo xam ne médecin yi nañ sa wax lañ sa wax, wala nañ si lañ sa wax, waaye loolu lépp yow al amar bi yadillah. Yenn saa yi médecin yi mën nañu wax seen xam-xam, te lii di ak dund moom ci loxol Yàlla la nekk. Yow bu ko tiital, bul ko wax leen loo xam daf koy découragé loo wala yu mel noona. Wa yudakkiru bi tawba wal inaaba ila Allah wal wasiyati nafia. Mën nga koo dénk lii di ak tuub, wala da nga ko bal sax da nga ko war a dénk lool, même bu fekkoon sax du feebaru dee. Nit ki saa su ne for di tuub, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko dénk ay ndénkaane yu am solo. Waaye bokk na ci teggi ni, nee na wala yutilu indahu aljulus, bu mu fa toog lu yàgg. Boo seetee ku feebar, bul fa toog lu yàgg, toogaay boo xam ne danga koy xëñ na attanu ko, du ko kii. Bal bi miqdaar al iyaada, na nga fa toog rek luy tolloog seeti goog nga fa seeti. Illa an yuthira al marid kathrata taraddudihi, lu dul moom mi feebar, moom mi tëdd, moom moo taamu loolu, moom moo taamu ne ah diw dey bu fi ñëwee moom dafay bëgg mu yàgg fa. Am na ñoo xam ne xëy na dinañ la jege-jege boo xam ne buñ la seetsee dina am ubbeeku ci moom ba du bëgg kooku ñibbi, par exemple. Wa kathratu julusi inda fa li kulli maqaamin maqaal, fa li kulli maqaamin maqaal. Bu fekkee ne moom mi feebar moom la ñu xam ne ah diw dey moom bu fi ñëwee moom dafay bëgg kooka toog fa lu yàgg, du bëgg sax mu ñibbi. Bu boobaa moom mën naa toog gën a dalal xelam ba keroog kiyam di dal. Mais bu dul loola, taamuñu ngay seeti malade jël sa temps comme ku toog ci garam place toog fa rek, xëy na sax yaa ngi koy lor, ak di wax lu ne nga dugg si, fekk moom li muy yëg ci aw yaramam yow xamoo ko, loolu du teggi. Juróom-benneel bi ci ak tënk, wa ida maata fatba'hu, mais fattabi'hu. Bu fekkee ne moom génn àddina sa mbokkum jullit, nga daal di topp lii di janaza. Fa inna man tabi'a janazatan xatta yusalla alayha fa lahu qiraat min al ajr, fa in tabi'a xatta tudfan fa lahu qiraatan. Ndax képp ki nga xam ne nii topp na nee na ab jinaza muy néew ba ñu jullee ko, di nga am ci yool luy tolloog qiraat. Boo demee ba ñu denc ko ba suul ko, di nga am ñaari qiraat. Loolu bi ñu ko laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qiraat moom mooy lan? Mu ne qiraat la sa gën a néew, la sa gën a néew mu mel ni jabalu Uhud ci ak yoon. Ci beneen riwaaya misla al jabalayn al azimayn. Te jabal Uhud bu am na mu tollu, montagne bu rëy la, bu màgg la, nga am ko ci yool. Benn bi mooy boo demee rek ba julleeku nga am lu toll ni jabal Uhud ci yool. Boo demee ba ñu denc ko nga am ñaar.
Moo tax Ibnu Umar ba mu déggee xadis bi da daan wax naan laqad farratna fi qararita kathira. Ñun day sàggane nañ ndekete ay xiraat yu bare bare bare. Ñaata yoon lañuy dégg ne du dee dafa génn àddina, ñu koy jullee wala ñu koy denc, ñu sàggane ko demuñu. Kon ay yool yu màgg la, ànd ak ne àq la bu mu am ci yow, waaye yool yu rëy nga si jële yow. Mu ne wattibaau aljanaza fihi xaqun lillah wa xaqun lilmayit wa xaqun li aqaaribihi al axya. Te lii di gunge sa mbokkum jullit ba ñu denc ko, àq yi yëpp daf see daje, àq yi yëpp daf see daje. Yàlla da see am àq, moom mi faatu daf see am àq, waaye ay jege ñaalam ñi dund, ay mbokkam dañ see am àq. Ñetti àq yooyu da see daje. Ba moo tax si la boroom xam-xam yi waxee, comme al imam Ahmad rahimahullahu taala, biñ ko laajee lan moo waral nit ki tey buñ ko ne woon, buñ la invité woon par exemple ci ak céet, te àq la, waaye munkar dafa am, muy naka su dul noonu am ci céet loola, comme ay musique wala jaxasoo góor ak jigéen, bu boobaa doo dem. Te buñ la nee sa mbokkum jullit mi dafa wàññeeku, dañ koy denc, même bu fa munkar amee da ngay dem ba ñu denc ko. Mu ne ndax lii àqu kuy dund la, muy céet gi àqu kuy dund la. Moom amoon na capacité, moom boroom céet li la fay munkar moom moo ko waroon a bañ. Comme nag moom bañu ko, ñuy def loolu ci ak céetam, yow doo dem. Waaye lee nag àqub ki faatu la, topp gi nga koy topp ba ñu denc ko, même bu fa munkar amee du moom, nit ñaa ko fa def, yow jox ko àqam. Boo ko joxee àqam ba noppi nag, la fay munkar boo ko mënee inkaar, la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, dalik ad'afu al iman. Waaye moom àqam na nga dem ba loola sotti. Bul ne comme munkara nga fa, man duma teew, duma teewe si rob boobu, génn fa daal di dem, bàyyi néew ba te robaguñ fa. Déedéet, bu boobaa yow déggoo sunna. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.